Waaw kay, ñi ngi ki nga xamante ni mooy Baye Daouda Mbengue. Suñ ne Baye Daouda Mbengue ne Jandeer, te suñ ne Jandeer ne neuvième édition. Baye Daouda Mbengue, nan nga gisee li nga xam ne moo di neuvième édition bi nga xamante ni Jandeer mi ngi koy amel tey?
Ñu xam ne.
Waaw, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax.
Yàlla ji nekk fee Moo nekk fii.
Di leen jaajëfal waa AG Prod.
Kon ñun ndaw Ñun jeunesse Sénégal
Di am mbégte seen teewaay fii, di ci am mbégte bu baax a baax.
Dañoo war a am fulla ak fayda.
Di nuyu ñi nga xamante ni ñu ngi seetaan chaîne bi di AG Prod, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Te xam ne ñun Dañoo war a toog suñu réew.
Comme ni nga ko waxee, tey ñu ngi Jandeer,
Jëriñ suñu réew.
Neuvième édition festival Jandeer. Donc mu doon loo xamante ni suñu population la ñu ko jagleel, ndax dañuy gis ni suñu zone yi amul ay centre culturel, amul ay foyer des jeunes, amul ay salle de spectacle comme ni ko Sorano amee wala Grand Théâtre am ko. Donc ñu xam ni suñu gox tamit bëgg nañ théâtre, bëgg nañ consommer, ñu indil leen ko. Amuñu lu dul suñu ay place publique, waaye suñu xaritu mbokk comédien yëpp nanguñu ko vraiment ñëwal teewal ñu fii si Jandeer quoi. Donc loolu la daal, ñu ngi si neuvième édition bi di ko fêté.
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu, di nuyu internet yi ñuy suivre yëpp, di nuyu Sénégal yëpp. Waaw, sama diggante ak Daouda moom, je pense que mënu ma cee wax lu ci nit ñi waxul. Daouda da di sama nit, di sama xarit, di sama genn wàll, di sama complice. Donc Daouda sama lépp la ci gàttal. Nit la koo xamante ne li ñu liyee man ak moom, mënu ma toog di ko wax, moom mënul toog di ko wax. Yàlla moo ñu boole depuis ñu xamante ba léegi. Wax dëgg Yàlla, dañuy partager sax loo xam ne dépassé na théâtre. Théâtre moo sos suñu diggante, mais maag Daouda tey suñu relation ëpp na théâtre. Kon man, tant que maa ngi wér, yor sama nafsu gi, Daouda di organiser festival Jandeer bi, lu ma mënta nekk dinaa sacrifié wu pour ñëw teew ci. Et je pense que loolu moo sabab sama ñëw. Mais jégalu aussi ci journée bi nga xam ne raw na ma démb.
Nan nga gisee artistes yi nga xamante ni teew nañ fi ak ban satisfaction moom nga am tey?
Waaw, xam nga ku woote ñu wuy si la, xam nga ni li nga doon sàkku am nga ko. Te boo xoolee public bi ni ñu ñëwee, boo xoolee artistes comédiens yi ni ñu ñëwee wuy si ñu, suñu xol dafa sedd. Ndax nag vraiment fayuñu nit ñi wala joxuñu leen wala meluñu fi noo xamante ni war na tax bu ñu wootee ñëpp bàyyi lépp lu ñu doon def ñëw fii. Te ci jamono bii ñuy wax nii, xam nañ ni festival yu bari bari mu ngi am ci réew mi. Donc bu ñi ñëpp ñëwee Jandeer tey, dañuy xam ni vraiment mënuñu lu dul sant comédiens yi te remercier leen bu baax a baax, waaw.
Waaw kay, ñu koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñu àndoon ci ki nga xamante ni mooy Baye Daouda Mbengue, borom Jandeer. Nee na xolam set na, tubaarkàlla. Waaye ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, Baye Daouda.
Waaw, di leen jaajëfal yéen tamit bu baax a baax, di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ni ñoo jàppale troupe théâtrale Lebougui de Jandeer pour que ñu amal festival bi, njëkkee si la mairie de Jandeer. Donc ak suñu parrain yi nga xamante ni ñëw nañ fi yëpp démb, moom mooy grand Assane Dir, nekk candidat à la mairie de Jandeer, Zal Mbaye aussi nekk suñu xarit, nekk candidat à la mairie de Jandeer, sëñ Abdoulaye Dia ak population wu Jandeer yëpp. Vraiment yaa ngi gis ni ñu ngi dugal benn marraine muy Aïcha Dieng, moom tamit ñu koy jaajëfal bu baax a baax. Di jaajëfal sama xarit yëpp yi nga xamante ne ñoo leen teew fi, ñoom Sidi Fall ngi fi, ñoom Tan Bombay ngi fi, ñoom Arona Mbodj ngi fi, Guèye bi jóge Touba ak waa ñëpp ñi nga xamante ni ay comédien lañ ñëw teew fa, ñu ngi leen remercier bu baax a baax a baax. Di jaajëfal waa Thiada bu baax, ndax bu ñu fii nekkee tey di wax, c'est Thiada moom moo tax. Donc vraiment amuñu fayu Thiada, ndax lépp moom la. Thiada moo ñu buux, moo ñu buux, moo ñu buux ba ñu mën a yegg si fii ñuy def tey. Waaw, noonu la demee quoi.
Nan nga gisee neuvième bi nga xam ne mooy neuvième édition bi tey?
Waaw, gis naa ne mu ngi màgg, mu ngi màgg, mais war na gën a màgg. Li tax ma ne war na gën a màgg mooy Daouda li ko war lépp def na ko. Mais damay interpeller autant pour moi le ministère de la Culture, la direction des arts, ñu soutenir le festival de Diender. Festival bu nekk ci neuvième édition. Chaque année, plus de 250 artistes di fi daje, jóge un peu partout dans les 14 régions du Sénégal. Ministère de la Culture mënul yëkkati benn dërëm dugal ko ci. Man loolu ñaawlu naa ko trop, ñaawlu naa ko trop ba fi ñaawlu yem. Nañu bàyyee kumba am ndey ak kumba amul ndey. Dama koy wax, man je suis de Dakar, mais dama naan nañu bàyyi di soutenir les festivals de Dakar, bàyyi festival yi nekk dans les régions. Théâtre rek newul Dakar. Donc ministère, nañu bàyyi xel yeneen gox yi. Ñaaw na ci ñoom fii, dañ fa waroon a teew, dañ fi waroon teew, dañ ci waroon dugal seen loxo, parce que li ñuy def nii ñoom ñoo ko waroon def. Politique culturelle bi war a am, ñoom ñoo ko war a teg. Donc su demee ba ay privé di ko def, Donc ñoom li leen war mooy ñu accompagner le projet et ils ne l'ont pas fait. Loolu ñu ngi koy ñaawlu bu baax a baax a baax.
Est-ce que ni ñu taxawee ci nawetaan bi tey, suñ ko taxawee woon ci théâtre bi, est-ce que du weesu fii tey?
Waaw, xam nga gars yi, tellement ils sont politiques ba nga xamante ne nii souvent dañuy négliger yenn yi, mais négliger théâtre mooy xamoo valeur culture. Je parle même pas de théâtre mais culture, parce que le théâtre, c'est la synthèse de tous les métiers. Quand on parle du théâtre, àdduna la ñuy wax. Kon négliger art bu ni mel, pour man loolu ñàkk a xam sa wareef la. Mais li may wax rek, ñun acteurs culturels dañu war a gën a booloo ba li nga xam ne aussi suñu moomeel la, ñu ànd xeex may ko. Dafa am loo xam ne xeex moo koy maye, te mbir mi fi mu toll, pour ñu jox théâtre gëddëm, il faut ñu nangoo xeex, il faut ñu nangoo ñàkk ay privilège aussi. Mais ku nekk bu dee sa bopp rek ak lu ñu lay defal ci suuf ak lu ñu defal sa kuréel ba tax doo ci bokk ci combat yi wala doo wax, loolu dafay delloo théâtre bi ginnaaw. Il faut ñun ñëpp ñu boole suñuy force, ku nekk nangoo ñàkk dara ngir ëllëgu théâtre.
Est-ce que kon jotul artistes yi génn pour wane seen bopp ndax ñu jot ci seen moomeel?
Waaw, mooy li ma wax rek, mooy li ma wax rek. Nun gis nga, xam nga lu tax waa culture urbaine man naw leen. Culture urbaine, gis nga rappeurs yi, gis nga seen biir dañuy xuloo, dañuy xeex, dañuy clashante, mais saa bu seen intérêt nekkee en jeu, ñu ànd boole seen doole. Ñun waa théâtre ci loolu la ñu war a roy. On n'est pas obligé d'être des amis, war c'est pas forcé ñu nekk ay xarit, mais suñu intérêt bu nekkee en jeu, nañu ànd ñu xeex lool, suñu paree ku nekk dellu.
Macha Allah, ñu def lu kontaan rek di ñaanal waa Jandeer, surtout ki ñuy wax seen président Thiada Jalaaw, muy Daouda Mbengue. Macha Allah, laf cat, bëgg na waa Jalaaw, fonk na waa Jalaaw, xam na waa Jalaaw ñooy ñan ba du ñu xewle moom mu taxaw si ba mat sëkk. Bon na bu xewlee oto lañ yëpp jóge tubaab Jalaaw ñëw feskee ne toj Jandeer ñibbiwaat Jalaaw.
Lan moo nekk ci sa diggante ak Daouda Mbengue?
Daouda Mbengue dafa baax, macha Allah, bëgg na nit, xam na ñun ñooy kan, xam na caada biñ ko dénk mooy lan, ba day doxal ba yow kenn du ko sikk si caada. Képp ku xewle, Daouda Mbengue day jóg bàyyi yëpp dem doxal la ba mu neex, delluwaat Jandeer. Bon nañu am lu ko lu du ko gërëm, di ko sant, di ko ñaanal Yàlla en bi ko biñ ko yen mu doxal ko ba ne alhamdulilah.
Waaw, maa ngi leen di fay, di fay waa AG Pro. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen baalu àq, di nuyu képp koo xam ne artiste comédien nga ak comédien.
Nan nga gisee li nga xam ne moo di neuvième édition bi nga xamante ni tey fii la nekk, fii lañ ko amale tey fii ci Njar?
Waaw, parce que li ma ci mën a wax mooy que Yàlla dafa def tey ren laa am chance pour teew fi. C'est la première fois ma ñëw fi muy bii. Mais aussi tamit toujours tamit ni ma ko gisee, affaire bi rafet na, neex na, mais dafa des soutien, parce que commune yi war nañuy jàppale ñi nga xam ni ñooy taxawal festival yi ci seen commune, parce que lii tey artistes yi def, waa commune bi ñoo ko waroon def, di ko def boole ci seen emploi du temps, boole ko ci seen calendrier, ñu xam ni chaque année ñu ne commune bi kat moo organiser festival bi. Bu ko defee troupe yi fi nekk ñëw jàpp ci, appuyer ci affaire bi réussir. Mais tey jii troupe yi, artistes yi ñooy booloo seen am-am, seen ku ci am benn indi, ku ci am ñaar indi, ku ci am ñetti indi pour ñu def festival bi. Mais dadul yoon, dadul yoon. Commune yi ci seen bopp ñoom ñoo war di taxawal festival yi, troupe yi ñëw appuyer ci mu taxaw. Mais fii tey ji commune boo ci gis tey jii troupe yi dañuy dajaloo pour def festival, commune yi amul benn appui buñ ci def, du ñaar dërëm, du ñetti dërëm, du dara. Te bu ñu soxlaa artiste comédiens yi ñëw taxaw. Loolu du dëgg, du yoon. Commune yi nañ ñu jàppale seen troupe yi nga xam ne dañuy def festival yi, war nañ leen a jàppale. Subvention yi si nekk nañ ko jox ñi ko moom.
Salaamaaleykum encore.
Man loolu moo ma naqari si festival yi ñuy def yëpp. Commune yi dafa man ni faale wuñu artiste comédien yi, te du dëgg, du yoon. Yàlla man képp koo xam ne yaa ngi fi di organiser festival, maa ngi lay marsewu, parce que xam naa li si biir. Maa ngi lay marsewu, te yow xam nga si dara, maam góor xam na si dara, parce que yàgg nañ koo organiser, gis nañ coono yi si nekk, te amul benn autorité bu def appui jàppale artistes yi, amul benn autorité, teguñu ko fenn nag. Bu ne artistes yi kontaan nañ si ñoom, amul.
Artistes yi kontaanuñu ci ñoom tant que ñëwuñu appuyer ñu, duñu kontaan ci ñoom, te fu ñu wooy duñ leen wuyu.